Ci nekk di poser aux question kii kan la. Donc damay bàyyi Ndiaye mu def ak moom benn face à face, bu ko defee ngeen gën a découvrir kan mooy Milina. Ndiaye, ayca.
Face à face Milina du yomb de.
Ayca na ca dem.
Milina, voilà, comme keroog amul woon temps wu expliquer moom mooy kan. D'ailleurs ñu ngi ko gën a xam ci Snap bi. Ñaar nga ne ñaata nit moo lay suivre sur Snapchat?
Léegi maa ngi ci ay 16 000, 17 000.
16 000.
Xam naa bi nga jaaree fii yokkuwaat na.
Yokkuwaat na.
Ah.
Mais en fait ñëpp dañuy laajte Milina mi lan lay liggéey. Bon, à part li lay gis chaque jour, tu peux faire par exemple plus de 10 snap par jour, lan ngay liggéey?
Bon, avant tout maa ngi nuyu ñëpp ñu may seetaan à travers la TFM, di nuyu samay fans, samay soppe, di nuyu sama yaay Ami Tuuti Bodian, di nuyu sama papa Iba Sey, di nuyu ñëpp quoi. Bon, soo ma laajtee ci question boobu, damay sawar du la ci tontu, parce que déjà ñuy seetaan sama snap ñu bëri xam nañ ne Mili, nan laa ko mën a woowee, business woman la. Genre man damay sama liggéeyu bopp laa yor, en même temps damay liggéey ci kenn. Dama yor sama business bopp, mooy damay defar ay diw, ay saabu.
Waaw, loolu gis naa ko.
Ay waaw Di ko jaay xale yu pare yi, xam nga ñu mel ni ay ñoom menace tour du monde et tout, voilà.
Savon yi surtout.
Suñu xarit la.
À part ça, damay liggéey ci Mortala Sandaga. Su ma yeewoo de 8 heures à 21 heures, maa ngi liggéey Sandaga. Su ma paree la nuit, laps de temps bi ma am, su ma amee ay livraison wala ay diw yoo xamante ni dañu war a dem ay Europe, parce que clients yu ma am ñu si bëri à l'extérieur lañ nekk, damay yóbbu seen commande yi si GP yi et tout. Des fois su ma dimanche lay reposé wu. Su ma
Snap bi daf la gën a dimbali ci business boobu.
Waaw, gën na ma ci jàppale, gën na ma ci dimbali, parce que des fois da nga gis koo xamante ni sax il a pas besoin de savon, mais rien que da lay bëggee, da nga koy bégal, da la ciy bëgg a jàppale. Parce que man ñu bëri dañ ma ci jàppale déjà. Am na ñoo xamante ni dañuy jël samay snap wala samay logo yu may jaay saabu, sama numéro et tout, di ko publier seen snap, rien que pour jàppale ma, parce que xam nañ ni xale bu ndaw laa Waaw, dama ko bëgg a def.
Te bëgg nga dem daal.
Kon à part À part béggalaate bi, comme ni nga koy waxee, surtout terme jongoma bi nga xamante ni mën nañu wax ne yaa ko créé ci Snap lañ ko xamee.
mu dimbali sama yaay et tout.
À part ça, da ngay def publicité ci sa Snap, parce que gis nañ boo fekkee da nga am nombre bi parce que je parle sous le contrôle de
Waaw, que parfois il y a des gens yoo xam ne dañ leen defal pub, dañ lay fay.
Waaw, parce que da ngay dem, mën nga dem ci benn boutique par exemple nga defal ko Snap.
Commencé goo ñam Del ñam.
Parce que 16 000 vues moom ku ko am franchement.
Nombre de vues yooyu, c'est de la pub, quoi qu'on puisse dire. Réseau social, c'est vrai, mën nañu ko utiliser pour foore, mais après benn côté mën nga ci liggéey. Ñun ñii ñoo la jox conseil bi. Ku bëgg a dugg sa Snap na fay.
Loolu dëgg la, mais xam nga nànk-nànk mooy jàpp golo ci ñaay. Man yàkkamtiwuma sama dara en fait. Te man je pense que duma ci sax def pub ñu ma ciy fay. Parce que man lu may def, c'est juste daf ma neex ma koy def. Parce que déjà fan yi wax bi bëri na trop bijou. Si réseaux sociaux yi da ngay gis koo xamante ni daf ma yeeku lu ne te xamul koy Milina en fait.
Arrête, pas ça.
Bul jooy, réseaux sociaux yi bul sax lire liñ lay wax.
Lu tax ma jongama bi bu ma koy def, je savais pas que dina agsi fii. Genre bi ma koy wax, sama néeg laa nekkoon di nekk ak sama benn nièce bu tudd bébé Mayna, doomu Marie Rose la, sama cousine. Et tout dafa daan sañse, xale bi dafa jekk, macha Allah. Bu sañsee, bu ko yaayam so bu ko Marie Rose solalee buy jàngi, dama ko naan: "Marie Rose, xoolal mi may naa lu mu jonga may naa, lu tax nga jongama?" Moom it genre elle me répond di ma wax: "Mélina, pourquoi su may jàngi mi gën di jongama et tout?" Noonu la dem di dem. Te avant man may nekk ci snap bi, man snap bi ma ko amee matul sax un an. Bi ma ko découvrir, man Facebook laa doon nekk di def samay délire, dama daan toog di imiter ay ñoom Yandé Codou, des trucs du genre. Mais jongama bi, benn vidéo laa defoon, nekk ci taxi di dem, genre ma sojoon quoi, mu tombeek ci snap bi. Ma nekk di snap t-shirt yi ni: "Ah t-shirt, pourquoi man su ma sojee di gën di jongama et tout?" Genre vidéo bi xaw ma nan la def ba àgg ci réseaux sociaux yi. Déjà man dama toog sama téléphone di sonné, je suis bourré d'appels, nit ñi di ma woo: "Milina, t'as vu les vidéos qu'on publie sur les réseaux sociaux et tout?" Ma ne leen: "Ban vidéo?" Ma dugg, ñu ne ma benn site bu nekk ci internet bi, je duma leen defal pub et toi.
Ñoo ko jàllale.
Mooy loolu, ñoo ko jàllale. Ma dugg, mais commentaire yi, bijou, laisse tomber, doo xam nit ñi. Yow sénégalais moo xamul koy foo. Déjà man lu may def du lu ñàkk fayda, solu ma ci lu bon. Man mili kenn xamee ma lu ñàkk fayda. Man déjà su ma génnee dem boîte sax, Sidi Diop moo ma yóbbu, parce que sama mag la, sama xarit la, dama koy jàppale ci tout. Donc mënuma bokk ak nit Benn papa, man ak moom ñoo bokk benn papa, muy Ibba Sey. Moo ñu bootee, moo ñu boole.
Moo leen jaboote.
Ñun ñëpp et tout. Donc Sidi buy def dara, yoon la man may dem. Mais quant à ñu gis Mili ci ay yeneen boîte yi wala di dem hôtel yi, te bu ma neexoon mënoon naa ko def, parce que benn gi gel yu koy def yëpp dàqu ñu ma, ëpp ñu ma jot boobu, mais dama bokkul ci monde boobu. Man su ma toogee, lenn rek laay xalaat: yoon bu ma jaar ba tekki pour teral sama yaay. Donc li may def nii, c'est pas parce que dama ñàkk fayda wala leen nekk ci snap bi di naan lu tax su may snap di gën di jonga ma, patati patata, parce que j'ai la joie de vivre. Man noonu lañ ma yaree, ci famille bu mag laa màggee. En fait, sama maam dafa tàmmoon di bu toogee, maa ngi koy sant bu baax ci yar bu ma yar, mère Ami Gaye, dafa tàmmoon bu ñu toogee ñun ñëpp, dañu daan toog ñun ñëpp, doo xam ku Doo xam kuy mag.
Mili. Xam nga lan laa lay expliquer.
Wuyul, wuyul Alfi.
Gis nga réseaux sociaux yi, dañu am jot rek yor seen ay ordinateur, am ñu lu ñuy def, toog di bind. Mais je pense que nit ku toog di kaf si kafam, di wax ci snapam, sa yoon nekku ci franchement. Boo munee nga xool, boo bëggul nga romb dem. Je pense que ku ci nekk am nga liberté wax li la neex, d'autant plus que boo koy def gaañuloo kenn. Boobu la metti, bul si jooy, bul ci def dara, parce que sinon da nga leen di may lu leen neex.
Mais je pense que
Continue à avoir la joie de vivre que tu as, parce que nit yi da nga leen di bégal, quoi qu'on puisse dire. Nit bu stressé ñëw xool sa snap, dafay reetaan. Ma mère, elle est pas sur snap, damay seetaan sa bos ba mu ne ma installé ma snap, may mun di xool.
Mais li gën a neex, Bijou.
Et ça fait rire. Donc defuloo ko pour ñàkk fayda ou quoi que ce soit. Yaa ngi ak sa liggéey, yaa ngi ak sa ay yooyu def sa ay délire bopp la. Bu la neexee nga def ko, yoonu kenn nekk.
Mais je pense
Li ñu ne sa liberté fi mu arrêté mooy fi bosu keneen commencé.
Commencé,
Jàpp leen seen ñaam te ngeen
Mooy li gën a neex, Bijou, mooy jour bi ñu kiiwee.
Soit free, continue.
Jour bi mu toogee def loolu, def wax waxu je sais pas lu tax mu may naan kenkeliba, jour boobu la ko Pape Cheikh di soog a déglu. Man ak moom ñoo toog, Pape Cheikh da doon ree bay bërëngu naan ma kii dama ko bëgg waaye xaw ma ko. Donc li ngay def, def ko. Dëkk bi bëri na stress, réseaux sociaux yi boo ci déggee dégg ko, bul dem di ko xool. Ku lay woo sax di la wax ndax gis nga ko, kooku dala bëgg a sonal rek. Waaye li ñuy wax dinañ ko wax. Nit ñi lépp loo munti def, muy lu neex muy lu naqari, dina am ñu bëgg, dina am ñu bañ. Àdduna moo demee noonu, loo munti def dina am ñu bëgg, dina am ñu bañ, te ñi bañ da leen koy jaral ñu lay xeex suba ba ngoon, mais bul faale. Nuñ koy waxatee, bul toppatoo te dee ko sóoraale.
Yeewu leen, Validé nañ la, c'est l'essentiel. Après ku bëgg xool xool, ku bëggul xool dem xool.
Mais ku bëggul xool sax looy xool?